Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ndigal bàyyikoo na ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal maamam Cheikhul Xadim. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Wàcc ci rakkam di taalibeem di soppeem di Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Murtada mi nga xam ne moo ko nekkal fa Gànnaar. Fédération Cheikhul Xadim bi lëkkale mbooleem daayira yi nekk ci Gànnaar, waa banaan yal baax yi ñi nga xam ne ñoo yor tabaxu jumaa yi Sarsara, mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci Sarsara ci biir réew mi ak bitim réew, comité pilotage bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu Sarsara ci ndigalal Sëriñ Sidi moom Cheikh Mahamadul Murtada, ñoo leen di yëgal bis bi ñuy amal ca Dakar Masalikul Jinaan le 7 février, war a doon gaawu incha Allah. Bis boobu nag ci la ñuy jàpp date officielle bu Sarsara. Ren nag Sarsara ji ñu ngi ko tuddee Cheikh Abdoul Ahad Ibnu Cheikhul Khadim. Di ko yëgal Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdoul Ahad ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp. Sëriñ Sidi nee na mi ngi koy yëgal képp koo xam ne sa maam ña ngi ko seexale ca Gànnaar, di ko yëgal murid yëpp ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te daje ceeg inna allazina ila Sarsara qad xasadu ziyarati faaraxu daarini aw saara.